Kouthia Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Dégg nga ko moom.
Mbaa jàmm nga xëyee?
Ça va bien, merci.
Biram Njéeme Kumba Buur ba Ndiaye.
Ndeysaan, loolu daw na yaram.
Ñu ngi lay gërëm.
Merci beaucoup.
Suñu xarit bi.
Sir Diallo.
Nomos.
Merci.
Non, kii.
Et ko Mado nag, il faut que ñu def duo ak moom.
Voilà, dama bëggoon ngeen def duo, moo tax ñu woo la léegi. C'est parti, 1 2 3, Ndiaye ak Mado en duo.
Robusto, Robusto.
Puri, puri.
Oh.
Puri, puri.
May ko mu dem.
Namaste, namaste. Puri.
Mais Mado, Mado.
Non, gis nga, comédie du ñëpp ko mun, barke Sëñ Bamba.
Yow de mën
na waaye.
Yow
Yow pro nga, xam nga doo ko def bare. Lii moo lay won ni lii moomuma ko.
Mais c'est facile nag de pourtant.
Waaw, dëgg la, dama ciy jàng ndax salaire fin du mois wa tax rek may góorgóorlu. Te xam nga ni ku tukki ñu dagg sa salaire, lii yëpp ci xeetu baab la rek.
Am na Am na beneen bu may pare ah.
Waaye moomuma ko. Nga ne Ma.
Mooy ban?
Waaw.
Demal.
Beneen bi dama am tuurus rabas. Tuurus rabas.
Lan?
Tuurus rabas. Rabas rabas.
Tiriri. Itarara.
Nga ni lan ngay pare? Waxaat ko ma dégg, waxaatal.
Coupé rek nga mën. Waaye Pape Cheikh, mawɓe maayi rek gën.
Nga ne lu gën?
Mawɓe maayi. Xam ngeen li ci mawɓe maayi?
Ko googo.
Ko noo googo. Mawɓe maayi.
Dëgg yàlla.
Nee na mag yëpp dee nañ.
Phénomène bu nekk Kouthia moo koy indi ci télé bi.
Astafurlah.
Mais c'est bien, c'est bien, parce que Kouthia dafay permettre gars yu bëri di éclore quoi, di indi ñu bees. Gis nañ ci fii.